Samagal TV, mbokku internet yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, leen wax ne ñu ngi ba léegi fii ci Fatick ci première édition REF, regroupement des éleveurs de Fatick. Tey nag fii ma taxaw, bergerie bi, borom dina ma wax fi may fan ak moom mooy kan. Kilifa gi, siyaar naa la.
Delloo ziar, sëñ bi.
Tur bi nan la?
Maa ngi tudd Raymond Sarr.
Raymond Sarr.
Waaw.
Bergerie?
Bergerie Paul Sitor Sarr buñ Njaanjaay.
Bu Njaay Njaay.
Waaw.
Kan mooy Paul Sitor Sarr?
Paul Sitor Sarr suñu baay la.
Ah, seen baay la.
Waaw, suñu baay la, waaw.
Macha Allah, ngeen tuddee ko bergerie bi.
Waaw, ñu tuddee ko bergerie bi.
Ah, loolu rafet na. Kañ la bergerie Paul Sitor Sarr taxaw?
Bergerie Paul Sitor Sarr, mën naa ne tàmbali na liggéey fin 2010. Waaw, fin 2010 lañ jëndoon benn jeune mâle fii nii ci Fatick. Jëndoon suñuy xar ci daral bi. Def suñuy croisement.
Ok.
Waaw.
Kon da ngeen a croisé woon quoi.
Waaw, dañ doon def commencé croisement. Mais après bu ñu demee ba ci biir, ci lañ gis ne liggéey bi am na solo te mën nañ ci liggéey quoi. Après ci lañ jënd, ci lañ génnee lépp li nga xamante ne commencé woon nañ ko produire. Commencé di jënd ay femelles.
Ok.
Waaw.
Croisement bi, lan ngeen doon croisé?
Bon, ñun dañ ko croiser un mâle laadum ak des femelles locales.
Local.
Waaw.
Ok, léegi loolu lu mu doon joxe, noonu la ko doon def, da ngeen ko doon jaay tabaski wala?
Bon, pas tabaski, mais dañ doon produire. Bu ñu produire, après ñu jéem a sélectionné li nga xamante ne ba tey ñu gën a rafet. Ñu téye leen, jéem a génnee yeneen ñi nga xamante ne xawoon nañ tane quoi.
Ok.
Waaw.
Léegi ngeen dem ba sentir que ni il faut ngeen dugg ci pur sang bi.
Waaw.
Ngeen dugg nag ci pur sang bi. Ak kañ ngeen commencé dugg ci pur sang bi réellement?
Ñun ñu ngi dugg ci pur sang bi en 2012.
Ok.
Waaw.
Ok, ci yan sang ngeen liggéeyee?
Bon, ñun nag jëloon nañ benn kii, benn sët góor gi. Jëlee woon ko ci Modou Niang bu Kaolack. Waaw.
Ok, tey fan ngeen toll? Parce que gis naa ngeen exposé ñaari jeune mâle yu rafet, indi benn mâle. Ma gis ni dafa mel ni bergerie bi da ngeen ko rajeunir. Naka la demee noonu?
Bon, waa, c'est parce que dañoo xam ne liggéey bi moom ça dépend ci kii booy liggéey, da ngay raxas sa mbaar. Xam nga, di jéem a améliorer, di sélectionner pour mën a jëm kanam quoi.
Ok.
Waaw.
Ok, tey kii ñu takk, mâle bi mooy kan?
Mâle bi ci ginnaaw mooy Rashford. Rashford ñu ngi ko jëlee woon ci Cheikh Ndongo fii nii ci Mbour. Waaw, Rashford nag di doomu 17 avril. 17 avril di doomu Roi Saloum. Waaw.
Ok.
Yaay ji tamit, macha Allah, bu Papi Dieye la. Voilà.
Jeune mâle yi ma fi gis nag, kii dafa rafet.
Jeune mâle bi. Waaw, jeune mâle bi moom mi ngi jógee kër docteur René Karim.
Ah.
Waaw.
Kañ ngeen ko recruter?
Ñu ngi ko recruter il y a de cela 5 mois.
5 mois.
Waaw, bi ñu koy recruter boobu un mois la am.
Un mois, oui, rafet na trop. Tey mu ngi am les kon 6 mois.
Waaw, tey léegi confirmé na, waaw, am na 6 mois.
Ñaata nu mu tudd?
Mi ngi tudd Altesse.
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 Nga xam ne kii dañ ko war a xool, dañ ko war a suivre.
Nga Waaw, am nañ ci yaakaar vraiment.
Il est beau de. Macha Allah. Kon jeune mâle bi Altesse, jàpp leen ni Samagal TV bi bàyyi leen ko xel, ndax man am naa ci moom yaakaar daal. Altesse. Ok, beneen jeune mâle bi nga xam ni dafa am tuuti blanc, xanaa fi la juddoo moom?
Waaw, jeune mâle boobu nag fii la juddoo. Waaw, mi ngi juddu le 18 juillet 2021 bi.
Ok, ñaata mois la am kon léegi?
Moom léegi am na 4 mois.
4 mois.
Waaw.
Moom mu tudd nan?
Moom moo tudd JB.
JB.
Waaw.
Ok, macha Allah. Ma gis fi femelle bu weex boo xam ni tey rafet na, weex taal, mooy kan?
Femelle boobu nag mooy suñu lingeer.
Waaw, kooku moom moo war a nekk lingeer bi.
Mooy suñu lingeer. Waaw.
Fu mu jógee, yéen ko juddle wala?
Non, ñu ngi koy recruter kër Matar Niang.
Macha Allah.
Waaw.
Ok, rafet na trop femelle boobu mu lingeer. Ok, kon instant bi moom am wàcc na fi wala yéen a koy croisé?
Waaw, ñu ngi koy croiser.
Wàcceegul?
Si, wàccee na. Moom moo jur JB bi ngay JB mi ngay gis moo ko jur.
Ah, moo jur JB nga? Macha Allah, macha Allah, rafet na trop. Kon beneen agnelle bi nag bi nga xam ne moom borom nopp yu ñuul yi.
Waaw, kooku yaayam ñëwul, mi ngi kër ga.
Yaayam mi ngi kër ga.
Waaw, moom moo tudd Espérance.
Ok, man daal daa ci sama gis-gis, gis naa ni bergerie bi dafa nekkaat ci relancé wu, parce que ni ma gisee ni ngeen rajeunir kii bi, gis naa ni yéen a ngi bëgg a dem feneen. Lan ngeen bëgg a def?
Li ñu bëgg a def mooy am xar yoo xamante ne dinañ njool, dinañ gudd, dinañ rëy te dinañ rafet aussi.
Macha Allah.
Waaw.
Jox ñu tegtal bi ak numéro bi.
Tegtal bi comme.
Fan la nekk ci Fatick?
Waaw, d'accord, ñu ngi dëkk Ndiaye Ndiaye, Ndiaye 2. Waaw, wetu CM3.
Ok.
Waaw, numéro téléphone bi nag mu ngi ci bâche bi.
Waaw, daa ko jël incha Allah. 76 594 73 62 77 045 83 06.
Waaw.
Bergerie Paul Sitor Sarr.
Waaw, d'accord.
Kontaan nañ ci yow.
Waaw, fii la.
Tur bi naka la sax?
Raymond Sarr.
Vraiment kontaan nañ trop.
Ok, bégg nañ. merci.
Xam naa ni moom kii moom nga ni mooy.
Kii mooy Altesse.
Altesse moom Samagal TV il faut mu koy ñëw di ko xool fu mu toll.
Ok, Altesse moom mi ngi nii, moom mooy doomu Majestic. Waaw, doomu Majestic la. Ak benn, waaw, ak benn sët Teranga.
Jaajëf.
Waaw.
Kontaan.
Merci beaucoup.
Mbokk Samagal TV, mbokk internet yi, ñu leen di fàttali nag gis ngeen ni ci biir waxtaan wi yéen a ngi gis ma naan Altesse dafa nekk jeune mâle bu rafet, waaye nag ci final ref bi moom moo jël troisième catégorie jeune mâle, mu nekk tout blanc bu weex boobu di Altesse. Kon xam ngeen ni bergerie Paul Sitor Sarr am na ay sujets yu ñu war a topp. Kon Altesse mi Samagal TV dina ko seetiwaat jëmmi jamono. Merci.